Kàddu goo ñuy tàggatool rek ñu yeew yëkkati jataay bi ngir yàggugum.
Kon de xam naa kon di tàggatoo fàttaliwaat màggal gi 17 ca timis ji lay tàmbali, ñu ko Sëñ Saliou waxee, ba ca 18 ji ci timis màggal gi jeex. Sëñ Cheikh naa Mbacké Wadoud waxoon ne màggal ak màggal si bu bokkuñu. Màggal foo ko defee baax na, màggal si nag mooy nga dem ci ab dëkk sàngam. Kon koo xam ne da ngaa nekk Ndakaaru ba timis jot ci bisu 18 ya nga ne da ngay màggal yi, yow kon màggal si woo da ngay tukki si, magal ga jeex na. Lu am solo la. Damaa dem Allemagne, jóge Allemagne di dem France, Strasbourg, bi may dugg Strasbourg, xam ne moo nekk ci frontière bi Allemagne ak France, ma gis aw rëdd wu ñu rëdd ci tëli bi, kër yëpp a taqaloo. Tëli bi ñu rëdd rëdd weex wi, ñu ne fii la Allemagne yam, France tàmbali fii, nga ne rëdd wi képp a leen taqale. Ma ne ah, kon de kon loolu kon am na solo lool. Loolu kon xam limite yi. Sëñ Tuubaa foofee ci ca njëreem it, foofee ñu jullee néewee ca kanam ni néeg su ndaw soosé ñuy tëj, xaw ma lu tax ñu koy tëj, amul sabab nag. Foofee ñuy tëj sëñ xaali sëy bay xaali sëy si xaali mi gajaga mi nee na sëñ bi booba peste ba mu amee te metti woon lool, ku dem ci mag ñi ñu di ko wax ko, sëñ bi ne loolu de mënuma ko faatu rek mu ñëw taxawu ko, waaye ma ñëw jullee ko, waaye nag ma defal leen fi li leen bëgg. Daal di génn, nee bi muy dox sax am na tout tànk bu aw ci kanamam jóge ci karbat wi summi ko, sëñ bi daal di wéy. Sëñ bi Lamin Jóob daal di dindi kalam, jël karbat ba dem ci kanamam teg ko fa, sëñ bi ñëw sol ko. Bu agsee ba foofu bay xaalis yi nee na mu daal di rëdd, tàmbalee ndajoor rëdd ab carré mu rabba ba mu àgg, mu summi daal yi ci biti dugg ci biir mu rabba ba julli fay rakk, daal ne mag ñi maarifaal leen ko, xamtu leen ko, dégg nga de, nañ ko wutal ay limite. Daal ne kuñ jullee fii suba mu yendu ji àjjana, ku ñu fi jullee ngoon mu fanaani àjjana. Fi ñu toll seytaane jàmbaara lool, wut tëj nañ ko, dara ñëw fa de, tëj nañ ko di jullee ci biti. Seytaane jàmbaar la, jàmbaar la, suu jàmbaar la, jàmbaar la. Te sëñ bi maanaam man loolu dama xamul daal, loolu man mooy lan moom, maanaam seytaane pexe mu yomb moomu tëj nañ ko, dañ ko tëj de, dañ ko tëj. Déedéet, barke dañ ko tëj rek ba ko noonu. Kon nag kon maa ngi fàttali kon yooyu limite yi màggal gi kon 17 ca timis si tàmbali, 18. Tisbaar ja nag dëgg-dëgg màggal gi rek may na ne mooy tisbaar ja Sëñ Tuubaa doon jullee ca jeewal ca tànk tànk ya. Kon tisbaar ja ku ko mënoon wut sa satala yeesal, bu tisbaar ji jegee bu duggee nga yeesal sa njàpp, teewlu tànk tànk ya Sëñ Tuubaa nekkoon ba julli julleem nga yeesalaat julli ci yow, julli nga yeesalaat julli la Sëñ Fallu waxoon ne liggéey bi mooy julli, liñ fi indi mooy julli. Kon ñu yeesalaat julli ci ca bis ba, di ñaan suñu borom defal ñu ko màggal gu tedd tedd tedd. Lor yeeg yëpp nag xam naa ne ndox mu bari mii nag moom gaa yi nga xam ne yor nañu xaalis ñoom war nañ cee fexe fexe de. Xam naa ñiy def safar yi, safar yaat yi ma dégg safar yi dañ ko waroon a jëmee ci génne fi ndox mi ci Touba. Ndakaaru fu am ndox nekk la ngay def safar ci nga jëmee ko foofa ak dimbalee ko ña nga xam ne soxla woon nañ ko, ak leeral mbedd ya ba nit ña mën faa jaar. Loolu dëgg dëgg mooy safar, waaye di togg di lekk ak naan moom loolu woyof na toyyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kon foofu la ñuy yamale kàddu gi tàggu.